Bébé Kia, TCK and MC Dou Rijal alias Borom Onze Bari from Morolan, from Yolastic Gang.
Yolastic Gang, est-ce que pare ngeen? MC Dou Rijal, fii ñëpp pare nañ. Ñoo jalonné baraake game bi, ñun lu tax ñu réew. Ñoo tee hip hop Galsen en main. C'est parce que dañoo xew. Xamoo ki ma door nga yàkkamti sama dëj. Sama xel bu sell bi la noonu yi tëj. Album bi ana ñi ko fogoon ay gént te jot nga ma sa label jël mais terew maa rëcc. Game bi fees dell ak ay mythomane. Projet bi xajul sama dafa pànk. Jaratul manaan maa fi teg tànk. Sama pire ennemi du mooy ki may sànk. Rey naa sam bopp avant nga may xam. Yaa ngi wax si man may gëstu sama yoxu maam. Everyday yaa ngi may gësal kàmb li nga yéenewul laa la yéene mooy jàmm. LBT la ça tombe à pic. Noonu yaa may pexel li yàlla na ma jik. Maa ngi néegu rap di pare album bi international la du tax a dem big. Yolastic Gang, est-ce que pare ngeen? MC Dou Rijal, fii ñëpp pare nañ. Ñoo jalonné baraake game bi, ñun lu tax ñu réew. Ñoo tee hip hop Galsen en main. C'est parce que dañoo xew.
Mënoo maytu ba maytu sa bopp, sa pire ennemi xool ko ci sa bopp. Yolastic Gang, sama circle family, yéen a tax ma tele sama naf. Pare pour rap boy, pare pour guerre. Yàgg naa di sóoraale sama takk ndeer. Fii ba abat may seen titulaire. Seen lyrics dafa terre à terre.
Bëgguma buzz, buzz moo ma bëgg. Même Kumba Gawlo sañu ma laaj kuy fëgg. Fan see ñoo tax ma yegg fi ma yegg. Ñoo fi mën ku mës a bañ rek di nga bëgg. Xësari nee na ma Rijal bul xaddi. Xale nga te bëri nga talent. Rappeur yi réer laa bëgg ñu dekki. Teew naa àndaale sama volcan. Ey, lu ma teg booy bul teggi. Teew loolal rek dinaa ko lalli. Dafa ndax volcan bi mënoo ko jéggi. MC lay soppi xaru bali bali. Momo am nañ li ñuy tabaskee. Invité naa melomaani sama gàlle. Mer ne ma lu tax boo jekkoo doo baale. Moo tax ma commencé dawal yërmande. Père ne ma fiston yaa ngi déconné. Papa je m'excuse si ma ko ne. Yaru ak dal nga mu mës a xamee. Kon sama démb du ma ko mës a trompé. Si Galsen am na ay rappeur, mais dafa bëri ñuy rap di.
Composé naa 18 woo sapeur. Tal naa seen rap bi taalale seen kër.
Waxal sa rakk bu jigéen mu bàyyi di ma woo. Rap bi laa bëgg te mooy sama soo day vi samay stade di gën a barde mu samay tafa mel ni géwél bu génn di battre. JP deewaguñu tànk rappeur yi jeexuñu. Xiif moo ñuy rey te xam nga ni ay rappeur la ñuy dundee. Ey, Yolastic Gang, est-ce que pare ngeen?
MC Dou Rijal, fii ñëpp pare nañ.
Ñoo jalonné baraake game bi, ñun lu tax ñu réew. Ñoo tee hip hop Galsen en main.
C'est parce que dañoo xew.
Mënoo maytu ba maytu sa bopp, sa pire ennemi xool ko ci sa bopp. Yolastic Gang, sama circle family, yéen a tax ma tele sama naf. Pare pour rap boy, pare pour guerre. Yàgg naa di sóoraale sama takk ndeer. Fii ba abat may seen titulaire. Seen lyrics dafa terre à terre.
Bébé Kia rapport yëpp lay mbugal. Duma sa sëriñ di nga way samay ndigal. Doo tus apasagal fan nga pëndal. Dañoo yow même soxol ñoo koy bégal. Xaanaa pour nga tàkk ngay saxaar. Ñooy safal Morolan ba biir Dakar. Waa sa rapport na dem joobaat. Ñun fu ñu fële rek ñëppay xaar.
Bandi bi juddu si sans la dee. Moo ne sama jikko ñu si sama réew. Maa tey seen kër laay hypothéqué. Foog seen gëm yéen ñëpp laa tegee côté. Yàgg naa si RAP bi sooguma teew. Gaalu bandi fi la teer niga. Ma la TCK yow la kan niga. Ñetteelu baaraam seen gat niga. Dañoo xew, dañoo xew. Ñoo fi ne ku zalu dee. Real fake yu ñoo di jékk. Xoolal ni ma koy dogalee. Bébé Kia, Yolastic, suñu gang dafa pare dee. Rijal, ema suñu yëpp mooy suñu marque logo bi jalonné.